Programme yooyu day tënku ci élection présidentielle yi ñu jëm 2024. Gis nañu xëy na parrainage a nekkoon.
Naby
On a retenu 21 candidats bu ma juumul. Ci ñu ni seen parrainage en tout cas validé nañu ko. Seen candidat entre guillemets Bassirou Diomaye Faye, jàpp naa ni xëy na Ousmane Sonko mooy seen candidat. Yaa nu ciy leeral lan moo tax Ousmane Sonko mënul nekk candidat ci parrainage yi nga am loo ci def. Lu am solo. Gis nañu ko surtout ci niveau national. Yaa ngi wax léegi niveau de la diaspora, mais niveau national gis nañu am na yoo xam ni en tout cas des jalons yoo xam ni yaa ko posé. Gis nañu ko. Comment ça a été seen parrainage bi leen recalé? Ñu bëri danoon ni mais est-ce que Pastef amati na naam ex Pastef la ñuy wax, mais Bassirou Diomaye Faye qui n'arrive pas à engranger en tout cas nombre de parrainages yi ñu koy laaj bay dem deuxième tour. Comment ça s'est passé?
Waaw Doudou, boo wax ci parrainage bi moom, da nga may ma remercier waa Louga, parce que Yàlla dogal ni amoon nañ ci ay responsabilités au niveau national, te dama doon xaar bu baax a baax seeni parrainage bu accès lan lay joxe, mais gis nañ ni sunu message yegg na ci Lougatois yi. Ay milliers de Lougatois ñoo parrainé le président, le parti Pastef à travers candidat bi nga xam ni moom lañ présenté woon, muy Bassirou Diomaye Faye. Man nag maa ngi woon au niveau de la CNCP. Xam nga Pastef dañu am benn commission bu ñuy wax la Commission nationale de coordination du parrainage, boo xam ni moo doon saytu lépp lu jëm ci candidat Pastef yépp. Dama fa amoon une responsabilité en tant que adjoint, coordinateur adjoint, donc aussi di gérer lépp lu nga xam ne aussi mi ngi jëm ci wàllu technique, ci wàllu parrainage bi. Donc Yàlla dogal na ni aussi def nañ liggéey bu mucc ayib, organisé wu au niveau national, créer ay comité yu ñuy wax ay CDP, ay comité départemental de parrainage, créer ay CCP yu ñuy wax ay comité communal de parrainage. Fii ci Louga vraiment responsable yi fi nekk, ma leen di gërëmaat encore une fois, di gërëm surtout les responsables de cellules yi nga xam ni def nañu liggéey bu extraordinaire. Ñoom ñëpp, kenn ku nekk cellule de quartier bi nga jiite, ay milliers de parrainage nga defar ko ba mu jekk, ba mu baax, nga joxe ko au niveau des CCP, ñu jàllale ko au niveau des CDP, jàllale ko au niveau national, ñu def traitement bi ci war, def liggéey bi ci war. Bi ñu defee li ñu war a def ba noppi, déposé ko, à notre grande surprise, on nous a dit que finalement on avait que plus de 12 700 et quelques parrains yoo xam ni nekkuñu ci fichier bi. Mu nekk lu ñu jaaxal parce que liggéey bi amoon na sérieux bi ci war. Te it bi ñu paree au niveau de la saisie, les services techniques yi nga xam ne man ci laa ne woon, def nañu li nga xam ni moom la ñu war a def, saytuwaat parrainage bi, xoolaat ba xam ñi nga xam ne bind nañ leen ñu ngi ci biir fichier bi, ñi nga xam ne bind nañ leen ñu ngi ci région yi nga xam ne moom lañ déclaré, ñi nga xam ne bind nañ leen ba xam amuñu ay doublon interne, tax loolu rek nga mën a vérifier, mënuloo vérifier doublon externe. Li def ci liggéey bu mucc ayib, mais on s'est rendu compte que finalement état bi da doon jéem a def njuuj njaaj, Macky Sall boog laay wax ak ñi nga xam ne ñoom lañ àndal. Parce que bi résultat yi ñëwee, encore une fois le comité scientifique bi nga xam ne ñooy saytu loolu dañu waxtaan. Bi ñu waxtaanee, ñu def ay atelier technique, xool résultat yi, comparer fichier yi nga xam ne si ni moom lañ déposé woon. Parce que parrainage bi aussi, Doudou, pour leeral ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu, xëy na lu xaw complexe la, da ngay déposer des fiches physiques, mooy yi nga xam moom la ñuy wër di ko laaj nit ñi, mais ensuite da ngay déposer benn clé USB boo xam ni liñ la jox nga war ko joxe physiquement, nit ñi signé, moom nga war a saisir.
Clé bi ku la koy jox?
Voilà, clé boobu noonu Conseil constitutionnel moo la koy jox.
Moo la jox clé bi.
Nga def ci, voilà, nga def ci say données. Boo defee say données ba noppi nag, nga déposer physique bi, fiche physique yi, boole ko ak clé USB bi, joxe ko. Ñu on s'est rendu compte que ni nag finalement résultat yi nga xam moom la ñu Conseil constitutionnel jox, biñ ko analyser, dañ ci gis ay mbir yoo xam ni dañu xam ni suñu clé dañ ko laal. Ndax dafa am ay, bu ma jëlee exemple lu Louga gi yu nekk rek, dafa am ay nit ñu baree baree bari, parce que pratiquement Louga, je pense que am nañ fi ay 700 ou 800 cas yu mel noonu yoo xam ne dañu ni finalement gisuñu leen ci fichier bi, wala dañu am problème mu numéro d'identité par exemple, wala ñu ni dañu am problème nom de famille, wala dañu am problème prénom par exemple. Bi ñu duggee ci xoole prénom yi ñu def ni ñii xamuñu leen, Prénom yooyu noonu, finalement ñun xamuñu leen, ñun aussi nekkuñu woon suñu clé USB bi nga xam ne moom lañ déposé woon.
Ay tur yoo xam ne bokkuloon ci yéen.
Ay tur yoo xam ni bokkul woon ci ñun. Bi ñu defee noonu aussi, de la même manière ci numéro d'identification nationale yi aussi, de la même manière gis nañu ay numéro yoo xam ni ñun joxewuñ ko woon. Ñu ni ñu numéro diw sàngam, Doudou Diop par exemple, avec numéro d'identification bii nii baaxul, lii la waroon a doon. Mais on s'est rendu compte que ni numéro yi ñu joxe yëpp baaxul, et cetera, et cetera. 12 000 et quelques. Parmi ces 12 000 yooyu ñu joxoon nag, on s'est rendu compte que ni 98 % de ces 12 000 là ay rejet fictif la woon, ay rejet yu baaxul la woon, injustifié. Donc du coup on a fait une conférence de presse, un point de presse, exposer le problème, expliquer techniquement lan moo xew, ensuite alerter l'opinion nationale et internationale, xamal leen ni ay njuuj njaaj mi ngi ci waaj am. Xëy na nag bi loolu jàllee moo tax ñu defaraat seen taxawaay, parce que deuxième dépôt bi bi ñuy dem, am na ay mbir yoo xam ne sax xaw na fa xew, mais suñu clé quand même sécurisé nañ ko physiquement. Am na fu ñu ko dugaloon ba ñoom nee na ñu may nañ ñu mën ngeen a def loolu, ñu sécuriser ko physiquement, joxe suñu clé. Yàlla dogal ni ñu valider ko avec plus de 40 et quelques mille parrains. Donc actuellement am nañu au niveau de PASTEF, Bassirou Diomaye Faye validé na parrainage am, te incha Allah dina valider aussi candidature am au niveau du Conseil constitutionnel, parce que amuñu lu ñu koy toppee.
Mais des na yu ñu war a présenté waat, parce que réussir le parrainage, ça veut pas dire que être, mais par exemple, ça veut pas dire être candidat.
Ki nga xam ne nag Non, jeexul. Mais bien sûr jeexul, parce que parrainage bi benn étape la ci rek. Parce que dossier candidature yi, parrainage lu ñuy vérifier la en amont, ensuite ci le Conseil constitutionnel doo ko xool le fond du dossier.
Ndax yeneen état bi du téye Diomaye Faye, Diomaye?
Non, yeneen état bi moom amuñu ci benn njàqare ak le dossier de Diomaye Faye, parce que tout simplement li fa am mooy dafa am neuf documents yoo xam ne moom nga war a joxe, lu ci mel ne sa pièce d'identité, lu ci mel ne sa attestation de nationalité, et cetera, certificat de nationalité, et cetera, et cetera. Données yooyu noonu, yooyu yëpp am nañ ko. Tey da nga war a am un casier bu vierge pour wane ni yow mosuloo def dara, mosuñu la condamné, et cetera.
Naby Vision.
Bassirou Diomaye Faye, ba fi may wax ak yow nii, mosuloo dégg ci benn tribunal boo xam ne dañ ko fa condamné ni mënut a nekk, dañ ko dafa def dara.
Mais nekkul prison moom.
Mi ngi prison actuellement.
Ba nii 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 mi ngi prison.
Mais mi ngi prison, mais.
Mais là, explique-nous cela, parce que am na ñoo xam duñ ko comprendre, ñi seetaan, ñenn ñi nga xam ni xëy na xamuñu. Koo xam ne mi ngi prison, bëgg a nekk candidat ci présidentielle 2024 yi ñu jëm février, yàggatul. Li ci des weer ak nangam la. Ba pare dal laa jàpp. Yaa ngi prison. Le cas de Ousmane Sonko, jàpp naa ni on l'a déjà évacué. Bu fekkee ni yéen xëy na desewu leen ay ndoxtu, parce que mën na leen dese ay ndoxtu ci candidature am. Mais pour Diomaye, comment ça se fait que Diomaye soit en tout cas incarcéré entre guillemets, mi ngi prison, et que Diomaye pourrait être candidat? Nan la koy nekkee? Dañ koy génnee mu nekk candidat, wala ci biir prison ba lay nekkee candidat? Explique-nous pour que les Sénégalais comprennent, surtout am na ñoo xamante ni en tout cas leerul seen bopp loolu. Comment ça peut être?
Mais li koy expliquer rek mooy nekk ci réew moo xam ne yoon amatu fi, yoon amu fi. Pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal, ñu am une élection boo xam ni am nañ quatre candidats yoo xam ne ñu ngi ci prison bi, quatre candidats.
Kan ak kan la?
Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, Maître Moussa Diop, Karim Wade. Ba fi may wax ak yow nii, prison la nekkoon, fa lañ ko génne woon mu dem. Pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal ñu gis lu mel noonu. Donc réew mu yoon amul, lu ne dara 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 jombul koo xam ne yaa ngi ci langue politique yi, rawatina réew moo xam ne Macky Sall nii mu ko def. Li ñu doon waxtaanee sànq, lan moo ko waral lu dul koo xam ni ñun Sénégal dañu opté une démocratie, dañu opté ni réew mii doom yi ku ne mën na fi doon lu ne. Démocratie la loolu, kenn ku nekk mën nga am sañ-sañu laaj baatu réew mi. Mais kii fi nekk tey, ñu bàyyi ko fi depuis 2012, jéemoon na forcé pour jéem a def troisième candidature, manul nekk. Mu ni diw ak diw ak diw, man maay fexe ba du ñu nekk candidat. Demuñu ci ay, demuñu, dañuy faral di wax ni demuñu ci ay élection présidentielle, mais sélection présidentielle la ñuy dem. Parce que ñoom am nañ seen mbër, nee nañu moom ñoom la Sénégalais yi wóolu, nee nañu moom moo war a def la continuité du bilan de Macky Sall. Donc ils n'ont qu'à laisser les autres candidats des autres partis politiques Ñu mën a doon ay candidat, mën a bokk ci joŋante bi.
Mais ndax aussi du démocratie? Ndax aussi du démocratie ku nekk prison nga bàyyi ko mu déposer ay parrainage am ba nga ni en tout cas il a validé sa ci ay parrainage am? Est-ce que loolu aussi du démocratie?
Waaw, mais xam nga démocratie aussi da nga boo ñu koy wax démocratie, li ko lal mooy un état de droit. Un état de droit mooy réew moo xam ne ñëpp ñi yilifee ak ñi ñuy yilif ñëpp, ay texte de loi ak i bind lu ñuy wax ay constitution ak i loi moom moo leen tënk dans un état de droit. Loolu dañ koo def état de droit pour mën a ki ñi bari doole ñu mën leen a muusal ci ñi ñàkk doole, ñi néew doole ñu mën leen a muusal ci doole ñi bari doole. Loolu moo waral état de droit, te ay texte moo ñu tënk. Texte yooyu nag dafa leer, mënuñoo inventé wala ñu wax loo xam ne newul ci texte yi. Texte yi li ci nekk mooy képp koo xam ne électeur nga, génnoo ci liste bi, képp koo xam ne aussi mosuñu la condamné, képp koo xam ne exclusivement sénégalais nga, mën nga doon candidat. Bassirou Diomaye Faye mi may wax ak yow nii, fi may wax ak yow, lépp loo xam ne texte yooyu wax na ko ni ku ko nekk mën nga doon candidat fii ci biir réew mi, am na ko.
Condamné wuñ ko Bassirou?
Dara, Bassirou Diomaye Faye kenn condamné wu ko.
Condamné mooy dañ lay juger ni la.
Condamné mooy ñu yóbbu la. Xam nga loolu tamit dafa jar a leeral. Condamné mooy ñu yóbbu la ci tribunal, boole la ak ab àttekat, ab juge. Mu xool say dossier, saytu ko, avocat yi taxaw, nga am ay avocat, ñu layal la ci kanamu tribunal, ci kanamu juge bi, mu xool moom juge bi, déglu li nga wax, xool say dossier, càmbar ko, ni la yow mii Doudou Diop, li lay tuumal yow yaa ko def, dama laa jàpp, dama laa teg loxo, tëj naa la nangami at kaso, daat koy rendre officiel, mu définitif. Bu la neexee nag am na ay recours ak yu ci am yooyu, xëy na ay termes technique la, mën nañ ci bañ a ñëw. Mais buñ la condamné nag ba condamnation boobu définitive, maanaam nga demaat fa yoon gën a kawee, nga laajaat ay ñu xoolaat say dossier, et cetera, et cetera, ba mu jeex. Su jeexee ba ni nag définitivement condamné nañ la, boobaa yoon dani bu fekkee ëpp na 6 weer jëm kaw, bu boobaa mënoo bokk ci élection yi.
Bassirou mi ngi ci ñaata weer ci kaso bi?
Bassirou Diomaye Faye, liñ ko jàpp nii, kenn condamné wu ko, dañ koo teg loxo noonu rek mu neex Macky Sall, ndax dañ ni man.
Naby Vision.
D'ailleurs ma profité ci sax di nuyu ak di jaajëfal ak di masawu coono les familles yi nga xam ne ay Lougatois lañ yoo xam ne ñu ngi ci biir prison bi. Ku ci mel ne Mortala Gueye nit dof, ku ci mel ne Yarga Sy ak Mohamed Sy, ñooñu suñuy xarit la ñu nekkoon ci biir parti bi fii. Tey ba léegi kenn mënu la wax li leen jàppee.
Mais dañoo saaga.
Xam nga lañ leen wax.
Nit dof dafa saaga.
Non, dañu lii le juge, xam nga yoon.
Mais est-ce que aussi.
Xam nga yoon ñaari Non,
Laat, est-ce que aussi ci démocratie aussi ay la yëwan, ndax nag nit ku ne da ngaa war a wax lu la neex nag? Est-ce que nag Sénégal boobu lañ nekk? Est-ce que Sénégal bi ñu nekk mooy Sénégal boo xam ni man nit dof, je l'adore, sama artiste la, doomu Louga la. Man bant bu yeewoo Louga sax dama lay bëgg. Mais est-ce que aussi Sénégal lu waay neex wax la? Est-ce que aussi loolu bu ñu ko bàyyee du nekk benn anarchie boo xam ni en tout cas, parce que jikko yi, est-ce que war ñu ko xoolaat? Nit dof lan la def? Lan la def ban jàpp ko?
Mais Doudou.
Waaye.
Xoolal li ma doon wax sànq ci laay ñëwaat, maanaam li gën a yéeme ci bilan wu Macky Sall. Xam nga Abdoulaye Wade 2012, ku ne xam na ni def na ay réalisation, ku ne xam na ni tabax na réew mi, soppi na réew mi, ci lañ commencé dégg ay milliards et cetera. Lan moo tax 2012 sénégalais yi sanctionné ko, jël Macky Sall? Parce que dafa am un bilan immatériel, parce que boobu arrogance bi bari na, yàq bi bari na, coow li bari na. Xëy na Abdoulaye Wade ci boppam sax am na loo xam ni moom dépassé woon na ko, yëgu ko sax, ndax yaa ngi doon dégg ay mallette fii, et cetera, et cetera. Macky Sall nag dafa fi mu nekk, fi mu yóbbu réew mi moo yées fi Ablaye fa fi ñuy li ñuy wax ni fa la Ablaye Wade yóbbuwoon réew mi, pour bañ a tooñ kenn.
Il y a des réalisations quand même.
Macky Sall, bilan matériel. Mais c'est normal parce que au bout de 12 ans, bu ñu la joxee plus de 50 000 milliards pratiquement, bu ñu ci boolee budget 2024 bi, on va arriver sur 50 000 milliards yoo xam ne jox nañ ko Macky Sall. C'est normal mu def dara, ku ñu jox nga def dara. Li ci am solo mooy lan nga def. Mais loolu sax du ma ci ñëw, mais damay wax rek ci bilan immatériel u Macky Sall.
Naby Vision.
Li waral tey nga may laaj laaj bu mel nii, li waral yow Doudou nga dem ba jàpp ni réewum Sénégal war nañu mën a jàpp koo xam ni defoo dara, ñu ni la Xamaguñ lu ñu lay toppee, ce dossier dafa nekk en instruction, mais tëddal kaso bañ xool ko.
Kokkan la?
Ñi ma la wax ñëpp. Bassirou Diomaye Faye, dossier en instruction la nekk. Juge d'instruction moo ko yore nii, damay càmbar mbiri Bassirou Diomaye Faye, xool ba xam def na dara. Mor Talla Gueye, dossier en instruction la nekk, maanaam dañuy càmbar xool ba xam def na dara. Nee na bañ ko ba mu tëddee ak léegi ba tey mi ngi xool dossier bi ba xam def na dara, mi ngi xool. Tu te rends compte, Doudou? Loolu jàpp nga ni jaadu na ci am réew? Jàpp nga ni ñooñu bañ tëddee ba léegi juge bi mi ngi seen dossier di càmbar di xool lan lañ def? Mohamed Sy, Yarga Sy, ñi ma la wax fii ñëpp. Yarga Sy moom may wax sax, lan lañ ko taxal? Dañoo ni da doon def tentative d'assassinat ci Ousmane Sonko.
Mooy la mu xëppee woon.
Waaw, ni ko da doon xam nga Yarga Sy, ku ko xam xam mu bokk Pastef, ñu xam ne militant Pastef la. Xëy naa bu sauvé Ousmane Sonko da koy da du ko assassiné.
Moom il paraît Sàkkal la dëkk.
Voilà.
Sàkkal.
Sàkkal.
En tout cas Louga la
Donc kon Doudou, loolu moo yéeme ci bilan Macky Sall, mooy dem nañ ba fi mu ne nii dañu jàpp ni réew mi nguur ak sa doole ja war nga jàpp ku ne ku la neex, teg ko loxo, attewoo ko, defoo ko dara, mais teg ko. Fi may waxee yow nii, xam nga ñaata sénégalais ay yoo xam ni amuñu 30, amuñu 40 ans ñoo nekk ci biir prison Macky Sall yi? Ëpp nañ 2500. 2500 yoo xam ni ñëpp seen dossier en instruction la nekk, ñu ni dañuy xool, te ay prisonniers politiques lañ, defuñu dara. Donc xoolal Doudou, te loolu moo waral sànq nga may poser ay questions comme quoi gars yi gisuñu la def loolu nga bëggoon. Non, gis nga, bu fekkoon dañoo am un espace.
Da nga doon ragal ñëw ñu jàppale la ci jàpp googu.
Non, pas forcément ñëw ñu jàppale sax, parce que man Doudou, j'ai toujours dit que ni man je fais de la politique autrement. Man bu ma ñëwoon fii sax kenn du ma jàpp, parce que man yow waxoon naa la fii nii la man.
Doo saaga, doo def dara.
Saagawuma, dóorluwuma, rayluwuma, lakkaluwuma. Man je fais de la politique autrement.
Yow daal sa jàmm kuddu la ràcc.
Tey
Astafurlah, sa kuddu jàmm la ràcc.
Voilà, ba pare Louga. Dara dafa xajul fii. Fii ñu ni neen la, ay mbokki neen lañu. Fii boo fi taalee, boo moytuwul sa kër bàjjen nga taal, wala sa kër tante, wala sa kër nijaay. Donc man dama ni la politique autrement lay wax. Donc ñi doon wax nii bu tàngee nga daw ak nangam, wax yooyu moom, loolu bu muñ fi newoon ne du demee noonu. Mais li ko waral yëpp, tension boobu yooyu dem ba ñun sax suñu biir parti mënatuñu am jàmm, ñii naan dafa kii nangam. Macky Sall moo jaxase carte.
Mais nag am na ci yéen nag ñoo xam ne nag wax dëgg Yàlla, lu leen neex ngeen di wax, lu leen neex ngeen def.
Non, mais
te état de droit nag, loolu warta dox ci état de droit.
Non, boo jëlee ku mel ni par exemple.
Ah, mais lu la neex nga wax, lu la neex nga def.
Bassirou Diomaye Faye mi ma la wax fii sànq, lan la wax? Lan la wax? Bind na benn texte sur internet. Ni justice bi de ñi ngi koy clochardé, ñi ngi koy clochardiser, maanaam ñi ngi dem ba mu te loolu français la, maanaam ça veut pas dire que ni dañoo nekk ay clochard et cetera, maanaam mi ngi nasax rek lay tekki. La lañ ko def? Dañ ko teg loxo boobaak léegi bàyyiwuñ ko, yokkal ko ci ay yeneen mbir et cetera, di ko taxal. Falilou Keita, mën naa fi lim ba suba ay nit yoo xam defuñu dara. Falilou Keita lan la def? Dafa rek ni ah jàpp naa ni j'espère que ni reyu leen samay frères et cetera. Donc kon Macky Sall ak ñi mu àndal, Sonko, président Ousmane Sonko dafay def benn définition boo xam ni moom moo leen di tënk. Da doon wax ni li waral réew mi metti, li waral réew mi nekk ci situation bi ñu nekk nii, mooy jub, ñàkk a jub ak ñàkk yërmande. Ñoom koo ci xool rek si définition boobu président Ousmane Sonko dugal leen ci la ñuy nekk, soit ñu ñoo xam ne jubadi, ñoo xam ne dañoo ñàkk yërmande.
Mais ana Ousmane Sonko?
Wala koo xam ne dafa boole les deux.
Ana Ousmane Sonko?
Actuellement mi ngi ci loxol Macky Sall.
Non, mais yéen a ngi koy dégg wala yéen a ngi koy gis, comment il se porte?
Non, mais Ousmane Sonko, il se porte très très bien.
Parce que fa mu toog dégg naa lay décider ñi nga xam ni ñooy les candidats de Pastef. On a justement, président, il y a beaucoup de candidats qui se sont en tout cas ñu wanewu ni ay candidats Pastef lañu. Habib Sy, moi je me suis même demandé, mais pourquoi le Pastef en tout cas bàyyi Diomaye Faye mu dem jëli ay parrainage feuilles yi?
Citoyen. Citoyen.
Citoyenne. Justement ñu jël parrainage parlementaire jox ko Habib Sy avec des députés de Pastef. Man loolu daf ma jaaxaloon ba mu nee naa bu ma la gisee wala ma toog ku nekk Pastef, ma laaj la lan moo waral loolu. Mais on a en tout cas remarqué que ni Pastef bëri na ay candidats. Lan moo waral loolu? Stratégie la wala?
Ah oui, stratégie la bien sûr, parce que boo gisee ni li xewoon bi ñu déclaré rek ni dañuy joxe les fiches de parrainage, suñu mandataire, le mandataire de président Ousmane Sonko, Ayib Daffé, dafa dem ni dafay jël fiche président Ousmane Sonko, ñu ni ko mënuloo ko am.
Naby Vision.
Mënuloo ko jël. Bi ñu xamee ni am na ay jafe-jafe, Le lundi, parce que je pense que su ma juumul, jeudi la ñu commencé jël fiche yi. Le lundi la ñu yeneen cinq autres candidats dem récupérer ay fiches de parrainage yoo xam ne président Ousmane Sonko moo leen waxoon ñu dem jël ko. C'était une stratégie, bien sûr, mais nag bi ñu demee ba ci biir, gis nañu ni xëy na dina compliqué ñun ñëpp ñu ma leen di laajal ay parrain et cetera. Ñu ni Bassirou Diomaye Faye na dem. Bi mu demee ci la ñu organisé wu laajal ko ay parrain, sénégalais yi répondre massivement, ñu am beaucoup beaucoup de parrains, ay millions de parrains yoo xam ne sénégalais yi ñoom ñoo ko jox Pastef, su ma mënee waxee noonu, ndax ku dul woon Diomaye sax, bu doon El Hadj Malick wala keneen ku mënoon a dem, je pense que di nga am le même nombre de parrains. Biñ ko defee, naturellement, comme Bassirou Diomaye Faye lañ laajaloon parrain, ñu déposer le parrainage citoyen, def ci liggéey bi ñu ci war a def ba mu àgg fi mu yegg. Ki nga xam ne mooy le président Habib Sy aussi, député yi ko parrainé, ay député Pastef mi ngi ci, mais ay député Yewwi Askan Wi aussi mi ngi ci. Bul fàtte aussi ni dañu nekk dans une coalition la ñu jógee bi ñuy am 80 et quelques députés yi, intercoalition sax lay wax, boo xam ne dañ ko àndoon nag waa Wàllu Sénégal, waa Wàllu si, waa Wàllu Sénégal mu PDS.
Wala moom après bàyyi na.
Wàllu, voilà. Mais député yi fa nekk du woon que ay député Pastef, dafa am ay député yoo xam ne ñenn ñi PUR lañ bokk, ñenn ñi Pastef la ñu bokk, ñenn ñi feneen ak feneen lañ bokk. Te aussi élégance bi, élégance su Ousmane Sonko peut-être sax moo tax, comme Diomaye xam nañ ni ñun parrain jaaxaluñu, ay millions de parrain mën nañ ko récolter, xëy na moo tax mu ni nañ jox le président Habib Sy ay parrain. Mais pour autant du candidat wu Pastef.
Habib Sy.
Officiellement du candidat wu Pastef.
Ah oui.
Kay, candidat moom candidat la.
Est-ce que du alternative Habib Sy?
Waaw, mën lépp mën na nekk, mais li wóor te wóor, li wér te wóor mooy Habib Sy.
Parce que liñ naan jinax bu bëggee mucc dee bëri pax. On vous connaît très stratège, yéen waa Pastef fii.
Waaw, loolu mën na nekk ah.
Bëri ngeen ay candidat ah, dégg naa.
Loolu mën na nekk.
Même du Diomaye ak Habib Sy rek, am na ñeneen ñoo xamante ne ay candidat.
Non, yeneen parrainage yi ñuy wax ni Pastef ñoo leen parrainé, yooyu xam nga man mënuma ci commenter, parce que ay responsable politique lañ yoo xam ni bi ñuy créer seen parti Pastef existé gul. Bi ñuy am ay mouvement Pastef existé gul. Am nañ ay démembrement un peu partout au Sénégal, laaj seen i parrain, yóbbu seen i parrainage citoyen yu mat sëkk, ñu matal ko, ñu ni Pastef moo leen jox ay parrain wala Pastef moo leen mottali. Yooyu xam nga ñi nekk ci biti xëy na ñooy wax rek, mais ñi xam xam nañ ni ñoom ay nit lañ yoo xam ne ay responsable lañ yoo xam ni man mënuma commenter ci seen i parrainage nii Pastef moo leen parrainé et cetera. Mais li wér te wóor mooy aujourd'hui fi may wax ak yow, benn candidat la ñu am, wala ma ni la ñaari candidat en tout cas yoo xam ni xam nañ ni ci ex Pastef la ñu bokkoon, te Macky Sall di def tout pour bañ ñu bokk, muy kii le président Ousmane Sonko, nga xam ne dossier am jeexagul, dossier am jeexagul, parce que Conseil constitutionnel waxagul ci kaw Ousmane Sonko.
Non mais Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, yéen génne ngeen seen xel quand même pour mu nekk candidat.
Loolu na leer. Non, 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 pas du tout.
Président ah.
Pas du tout, pas du tout.
Ah mais.
Dossier am jeexagul.
Mais ban parrainage la Ousmane Sonko def?
Non, Doudou.
Ousmane Sonko fi mu ne nii mënatul a nekk, parce que am na lu ko manqué nii.
Xam nga Sénégal li ci doy waar mooy léeg-léeg wax ji day bari ba nit ñi duñu comprendre lan moo xew. Mais Conseil constitutionnel, gis nga communiqué bi mu génnee di wax ci parrainage yi ni mu demee. Dafa wax ñi nu recalé ak ñi nga xam ne jàll nañu et cetera et cetera, mais le président Ousmane Sonko, xam nga ni tudd ko ci benn yoon. Te it li tax ñu naan dafa matalul dossier, dossier incomplet, waxuñu amul parrainage ah, dañu ni amul quittance su xaalis bi ñu waroon a joxe caisse de dépôt et de consignation.
CCD.
Ah.
CDC.
CDC. Te CDC xaalis ba Ayib joxe woon, chèque ba mu joxe woon.
30 000.
30 millions yi mu joxe woon.
Oui.
Compte bancaire bi xaalis bi nekkoon. CDC jël na xaalis bi. Donc attestation bi ñu naan moo manqué le président Ousmane Sonko, attestation boobu day wax rek ni xaalis amul ci, day wax rek ni joxe nga xaalis. Ki nga xam ne jël na sa xaalis, nga yor ay relevé de compte bancaire yi wane ne sama xaalis CDC jël na ko, loolu doy na attestation. Moo tax ma ne la bu ñu ñëwee ci l'étude du dossier dans le fond, danañ xam ne le président Ousmane Sonko am nay parrain, parce que am na 13 députés yoo xam ne si nii dañ ko parrainé, bindu ko ci feuille, même si amul fiche.
Mais dañoo yëgul benn yoon ni ay dafe moo doon mandataire bi, dañoo yëgul benn yoon ni Ousmane Sonko parrainé na, parce que dégguñu ko ci parrainage yi. 21 lañ téye nii. Te 21 yooyu Ousmane Sonko bokk ci.
Am na, xam nga 21 yi dañoo jàll parrainage. Te Ousmane Sonko parrainage am lu valable la, lu valide la.
Mais lu tax booleen ko ci muy 22e bi?
Dans le fond, dans le fond. Conseil constitutionnel, incha Allah, d'ici le 20, candidature dinañ ko wax te dinañ étudier le président Ousmane Sonko. Ba fi may wax ak yow nii, Candidat la te dossier am bu xam nga Conseil constitutionnel bu ñu rombee parrainage, am nga sañ-sañu def recours. Boo defee recours, candidat yooyu def ay recours ci wàllu parrainage beeg yu ni mel ak si dossier yu manqué et cetera, foofu la ñuy dugg dans le fond xool dossier bi. Mais incha Allah, il reste candidat, il reste notre candidat. Diomaye aussi est notre candidat issu des rangs de Pastef, voilà.
Waxoon nga sànq ni kun condamné mënoo nekk candidat. Est-ce que Ousmane n'est pas condamné?
Actuellement, mais procédure bi nga condamné, xam nga Ousmane Sonko, boo seetloo li xew, fii dafa jaxasoo ba nga xam ni gars yi xamatuñ sax ñoom fu ñuy teg seen.
Dossier Adji Sarr, dossier Mame Mbaye Niang.
Parce que dossier Adji Sarr bi ci la moo indi coow li. Xanaa xamoo ndax dañu ni woon contumace la, retiré nañ ko ci fichier yi et cetera. Ousmane Sonko porté plainte, xamal leen ni loolu amul, jaarul yoon. Tribunal Ziguinchor ñu jox ko dëgg. Cour suprême ni dañ koy attewaat, delloowaat ko Ndakaaru. Dakar, juge ba fa atte woon confirmer li waa Ziguinchor waxoon, mais gën koo garaawal, ni leen Ousmane ba ngeen ko tegee loxo, mun leen fee créer ñaari Ousmane. Ousmane ba ngeen tegoon loxo boobu la contumace bi sauté, da ngeen ko waroon attewaat ci mbirum Adji Sarr. Loolu tëb na, loolu jeex na, kon delloowaat leen ko ci liste yi. Jeex na, Ousmane mi ngi ci liste yi. Bi mu demee di jëli ay parrain, ñu ni ko duñ la jox fiche parce que nekkoo ci fiche de parrainage, ñu ni ko duñ la jox fiche parce que nekkoo ci dossier, nekkoo ci électeurs yi, ce qui est complètement anormal, ndax amul, ndax juge yi def joxe nañ décision, jox ko ñu ko war a jox. La dernière fois maa ngi lay dégg fii ngay waxtaan ak sama grand, mu ne si mu ni dañu def erreur ci approche bi. Ñu dem non du Ayib moo war a dem caisse de dépôt wala DAF di expliquer, di joxe ni sama candidat àtte nañ ko et cetera et cetera. Juge yi bu ñu àttee, dafa am ñoo xam ne ñoom lañ ko war a jox spécifiquement, muy les préfets, les sous-préfets. Ñoom ñoo war a dugalaat électeur bi ci liste yi. Ñoom loolu lañ def, def nañ li waroon a def. Ñoom état bi nag lànk, ay démembrement wu ministre de l'Intérieur lànk ni duñ ko jox fiche de parrainage. Xam nga te loo xam ne ku ne gis na ay ni mu doon waaxoo ci diggante bi. Ayib, yaakaar naa ni Sénégalais yëpp xàmmee nañ ko entre diggante caisse de dépôt ak direction générale des élections pour jël fiche de parrainage, ñu lànk. Donc li nga xam ne moo xew, Conseil constitutionnel bu àttee yoon, àtte dëgg, dugg dans le fond, président Ousmane Sonko dara mënu ko tere nekk candidat.
Bërki démb mook procès Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang da ko dañ ko kiyal.
Xam nga lan moo tax ñu indiwaat le projet Mame Mbaye Niang?
Danoo ni moom dafa ñàkk.
Li tax ñu indiwaat le projet Mame Mbaye Niang, le procès Mame Mbaye Niang, parce que xam nañ ni lii ma lay wax nii, nga xam ne ñoom ci la ñu jàpp ba tax tey ñu ne du candidat, xam nañ ni taxawul, xam nañ ni bu dajeek ay juges yoo xam ne dañoo sincère, dañoo honnête, président Ousmane Sonko day nekk candidat. Ñu dem indiwaat le dossier. Ñu dem indi le dossier Mame Mbaye Niang. Dossier Mame Mbaye Niang, effectivement, Cour suprême confirmé, mais dossier bi demagul jusqu'au bout. Il va falloir que ñu dem jusqu'au bout, condamnation bi définitive et cetera, ñuy doog wax ni bokku ci. Te balaa booba ñuy àgg foofu, normalement Conseil constitutionnel war na statuer, wax ñan ñooy candidats yi. Te incha Allah ñoo ngi am yaakaar ni bu yoon amee ci dëkk bi, yoon desee ci dëkk bi, le président Ousmane Sonko incha Allah sera un candidat.
Loolu de surprise lay doon ci waa Sénégal si Ousmane est candidat. Fan ngeen toll ci liggéey bi? Diomaye Faye en tout cas nee nga condamné wuñ ko, mën na am neuf pièces yi des pour en tout cas valider ko pour mu nekk candidat ci présidentielle 2024 yi ñu jëm. Habib Sy aussi yaa ngi koy wax léegi, muy ay alternatives yoo xam ne Pastef am na ko. Da ngeen a mel ne ñu fixation bi mooy jël Sénégal. Fixation bi, li ngeen def démarche yi commencement bi ba fii ñu yem nii ci càppaandaw li mooy Pastef wala ex Pastef jël Sénégal. Lan moo waral loolu?
Waaw, parce que dañu li taxoon la création de Pastef mooy dañu gis li nga xam ne moom la ñuy tuddee le système. Gis ni Sénégal depuis 1960 ñu ngi am suñu indépendance, am na dëkk yoo xam ne ñoo tolloo woon économiquement, ñoo bokkoon fu ñu yem, wala sax Sénégal tane woon leen. Ba léegi dëkk yooyu tey Sénégal bokk na ci dëkk yoo xam ne daf fay dem di leen ñaan ndimbal. Dëkk yooyu bari na tey lu ñu yore fii man ak yow, muy ay oto, ay micro, ay télé et cetera, fa lañ koy importer. Mën naa laa jox l'exemple Corée du Sud par exemple. Yii ñu yore Hyundai yi, téléphone Samsung yi, tout ça Corée du Sud boo xam ne jamono yooyu Sénégal moo ko rawoon. Ñu gis ni réew mi doxul, te li ko waral mooy Fekk li ñëpp bokk nga teg ko ci loxo yi koo xam ne ay loxoom setul, jubul, amul yërmande ci askan wi. Comme li ma waxoon sànq, ñu xam ne mën nañu def autrement, parce que mënuñu am plus de 200 pays ci biir Sénégal mu àdduna, mënuñu am plus de officiellement ay centaines de pays ñëpp développé. Bizarrement, la pauvreté extrême, yenn maladies yi, xiif te doo lekk, feebar te doo faju, ci roq bii rek la nekk ci dig digalu Afrique de l'Ouest bii nii, ay diggante Guinée, Sénégal, Burkina, Mali, et cetera, et cetera. Loolu mënul doon loo xam ni mënuñu ko jàppee une fatalité ba tëdd nii dootuñu mën a def, dootuñu mës a développé. Dañoo xam ni yeneen dëkk yi li ñu rawee mooy dañoo am chance su jël les bonnes personnes teg leen ci place yi ñu leen war a teg, ñi nga xam ne si ni bëgg nañu réew mi, am nañ yërmande ci askan wi, teg leen fa ba pare nag teg ay institution, teg ay procédures yoo xam ne dina tax kenn du mën a njuuj njaaj, kenn du mën a luubal alal askan wi. Ndax lii ñuy pasar pasaree fii nii, fu mel ne Louga par exemple, lii nga gis ñu koy séddale ñëw de temps en temps ay maires yoo ñoo xam ni ba nga leen falee la nga leen gëj a gis, bu ñu ñëwee di pasar pasare jël xaalis joxe jox ay nangam ak nangam. Loolu li ñëpp bokk la. Bu ñu ko defoon ci réew mi, ñii ñu ñii wër leen di leen laaj xaalis sax dootuñu leen soxla, ndax ñoom kenn ku nekk da nga mënal sa bopp, kenn ku nekk da nga mënal sa bopp, dootu leen soxla. Loolu waral ñu ni ñun nag ay ndaw lan yoo xam ni jàngi nañu bitim réew, xam nañu ni réew mi doxee, gis nañ fa suñuy moroom yoo xam ni amuñu lenn luñ leen di ñeewe. Li ñu mën mën nañ ko. Am na ñoo xam ni tamit maa ngi naan ñi jàng bitim réew parce que di faire référence à la diaspora, mais bari na aussi ñoo xam ne fii ci biir réew mi lañ jàngee, nekk ay borom yi xam-xam, nekk ay jàmbaar, bëgg réew mi. Ñu décidé nii dañoo bëgg a jël réew mi teg ko ci yoon. Looloo waral ñu am ci yaakaar di ko wax sénégalais yi, sénégalais yi di ko dégg, bëgg ko, gëm ko aussi, gëm ñu, faire ñu confiance. Macky Sall tey la moo wax muy rayante nii ba bëgguñu bañ a bokk, ndax xam na ne bu ñu bokkee dañuy gagné.
Moo ngeen ko tàccu nag bi mu ne du def troisième mandat, mais yéen doo leen tàccu mukk Macky Sall.
Non, bi mu ne di def
Macky Sall tey jii bu ñu woon xam naa ni ceeb kenn jaayatu ko, dañ koy maye sax, yéen waa Pastef doo leen tàccu de.
Mais lu tax ñu koy tàccu?
Mais il faut applaudir des fois quand Macky Sall fait def ay gestes yu baax.
Non, lu tax ñu koy tàccu?
Nekkuma troisième, defuma troisième mandat. Mais loolu war ngeen a tàccu.
Koo xam ne depuis 5 ans.
TER baa ngi nii di dox.
Bañ la falee ba léegi Bañ la falee ba léegi.
BRT barki démb. Yooyu yëpp ak réalisation yi mu def yëpp.
Non.
Tàccuwu leen benn yoon.
Non, du ñu koy tàccu. Koo xam ne bañ la falee ba léegi, yow Doudou, est-ce que xam nga ni Sénégal depuis Macky Sall 2019 ñaari thématique rek ñoo fi am?
Des fois, il faut applaudir. Ñaari?
Ñaari thématique rek la ñuy waxtaane.
Ban ak ban?
Benn bi, nattu la boo xam ne tegoon na ci Yàlla suñu borom moo ko tegoon ci kaw askan wi, muy Covid 19 bi fi amoon de 2000 presque fin 2019 ba 2022. Te gis nga li fi xew, njuuj njaaj yi fi xew, ñi nga xam ne épinglé nañ leen ci dossier yooyu noonu, ñi nga xam ni yoon nee na ñu càmbar seen gestion bi nga xam ne dénkoon nañ leen ko, ñu def ci n'importe quoi ndax ñàkk yërmande. Xam nga looy ñàkk yërmande, ñàkk yërmande boo lu tiis wu mel noonu tegee ci kaw askan wi, nga mën a ni ah naa am yërmande. Mais gis nga fi fii ay ministre, ay ñoo ay nit, ay kilifa yoo xam ni ay milliards lañ doon retiré par jour, et cetera, et cetera. Yoon teg leen loxo ba tey Macky Sall wax ci dara. Loolu mooy benn 2019 ba 2022.
Ils l'ont justifié.
2022 ba 2024. L'affaire Adji Sarr. Teg na ma loxo, def na ma lii, wax na ko lee. Xam nga muy thème boo xam ne si ni Duudu, ñun Sénégal dafa am loo xam ne suñu bokkul suñuy aada, du sax suñu worma. Ñu bëgg a jël 3 ans boo xam ne si ni ci wàllu def na ma lii, teg na ma loxo, def na ma nangam ak nangam ci mbirum Adji Sarr. Te fan la mujjee, Duudu? Yoon nee na le président Ousmane Sonko finalement defoo dara. Finalement xale bu jigéen ay day wax, waaye dañu lay condamné. Ñu ni ko lan nga koy condamné? Mu ni corruption de jeunesse, maanaam da nga doon Xelu xale bi da nga ko doon Koo xam ni non, ñu da doon jaxase xel bi.
Xale bu ndaw nga détourné ko. Da ngaa détourné xale.
Te kat boo xoolee dossier bi da ngay gis ni nangu nañu ni président Ousmane Sonko amul numéro am, xamu ko, Adji Sarr ko.
Ah oui, Loolu la wax ni amul numéro.
Mais bien sûr, xam nañ ni xam nga yow kon xam nga la moo newoon ci plainte bi au début. Dañ ñëwoon ñaari pistolet la yor, tiim ko ni ko dama lay bëgg a sàkku wala ma ray la, boo ko reyee ñu wax nangam ak nangam. Yooyu yëpp on s'est rendu compte que ni dara amu ci. Yaa ngi dégg? Finalement fan lañ mujjee? Ni ko loolu yëpp dara amu ci, mais corruption de jeunesse lañ la jàppee. Donc 5 at yi loolu mooy bilan Macky Sall. Bilan immatériel bi ma la doon wax sànq mooy coow pers dal ci kaw opposant, jàpp ñoo xam ne defuñu dara, tuur deret. Ci moom lañ gisee ma nguur goo xam ne Abdoulaye Wade loo ko mën a waxal xam ni démocrate la woon.
Abdoulaye Wade loo ko mën a waxal, xam ni 2012 bi tension yi amee ci la am ay quelques, duñ ko xeeb ndax bakkan dafa fort, ay ñu perte seen bakkan. Mais est-ce que xam nga bilan Macky Sall ci 3 5 ans yu mujj yi, ñaata nit ñoo perte seen bakkan? Plus de 80 personnes ci li ñu xam officiellement. Li ñu xamul kenn xamul lu mu toll. Du loolu nguur jaru ko. Loolu nit ku mel noonu nag, li Sénégalais yi ñaan, askan wi di ko ñaan, mooy nga abal ñu ñu jox réew mi, teg ko ci loxol ñoo xam ni danañ mën a doxal dëgg, danañ mën a doxal yoon, li ñëpp bokk danañ ko mën a jaarale yoon.
Naby Vision.
Loolu waral ñu am prétention wu am ambition wu ni réew mii di Sénégal, nga xam ni boo demee ci yenn réew tubaab yi matul sax ab dëkk, ndax 13 millions d'habitants lañu. Te pratiquement 10 millions yëpp amaguñu 20 ans. Nga xam ni ñi xëy di wut liggéey matuñu 2 millions. Ñi xëy dëgg-dëgg ñi actif matuñu 3 2 millions wala 3 millions passé wu ko. Ñu ni defar ko jafewul. Moo tax ñu am ambition, am programme, am une vision, am un leader di jaay programme am, di jaay gis-gisam, am prétention wu ni Sénégalais yi gëm nañu, dégg nañu, te incha Allah bu élection yi di ñëw dinañ ci xam dara.